Donc lii nga xam ne moom laa wax ci nasaraan, moom laa leen di faram-fàccee ci lan laa wax. Dama ni bi tome 1 wu livre bii génnee, nga xam ne mooy Macky Sall face à l'histoire, lii bi mu génnee, parce que Macky Sall face à l'histoire mënul a jeex te Macky Sall continuer nekk ci nguur gi. Faaw ñu topp ko ba histoire politique am moom jeex. Moo tax lii tàmbali la, dafa am leneen lu ciy topp. Li ciy topp nag mën na génn balaa 2024 bu fekkee Macky Sall du bokk, mais bu Macky Sall dee bokk, après 2024 lay génn, parce que loolu question de logique la. Voilà. Bi ma bindee lii ba pare nag, li ma bëggoon mooy dem toog dencuwaat fi ma nekkoon pour mën a bind, tàmbalee bind tome 2 bi. Waaye ay kàcc yu bari yoo xam dañ leen a dajale, ñaw leen ba mu niroog dëgg, di ko wax ba mu jaaxal sama xarit yi nga xam ne ñi ngi fii ak ñi nekk bitim réew. Moo tax loolu ma programme woon mënatu la nekk, faaw ma génn leeral, ndax damay toog ay nit di ma woo fii ak ci bitim réew, ñi naan ma massaak, ñi naan ma kii, te man xaw ma lu xew, parce que dara xewuloo fe. Mais nit ñi mën nañoo kàcc benn façon kàcc, mën a dajale ay wax benn façon dajale wax boo xam ni wax ci internet bi loo xam ni dara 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 taxawru ci, dara laalu ci, lépp ay kàcc. Léegi nag comme ñi nga xam ni àdduna nag moom ku am ñu lay saaga, am na ñu la bëgg, comme ñi ma bëgg aussi ñi ngi jaaxle, faaw il fallait ma ñëw leeral, wax nit ñi lan moo xew. Maa ngi sant Yàlla bu baax, dara xewul, dara xewul, dara xewul. Li xew mooy ñuy yor seeni plume ak di wax li ñuy wax, dara du ci dëgg, dara taxaw ci, dara laalawu ci. Benn livre bi bi mu génnee, Alioune Tine daf ni livre bi bombe à fragmentation. Loolu bu ñu ko doon wax ci wolof mooy bombe la boo xam ne bu dalee, maanaam tës tës yi dafay am, day maanaam day toj dagg dagg yoo xam ne dafay tës tës yi di dal, di dal fii, di dal fii, di dal fii. Noonu la ko décrire. Bombe boobu nag jàpp naa ne man la njëkk a dal, ndax depuis bi livre bi génnee ba léegi gendarmerie nationale dañ ma woo ni ma faaw ñu garder la, garder say njaboot, garder sa kër, di la xool, di la wattu. Man leen man demandé wu ma dara, laaju ma dara. Ñu ne ma demandé woo dara, laajoo dara, mais information yu ñu am moo tax faaw ñu wattu la. Man nag damaa jàpp ni Yàlla rek moo mën a wattu nit, mais loolu aussi responsabilité état Sénégal la. Bu ñu jàppee ne am na sénégalais boo xam ne nii taxawaayam ci réew mi mën na koo jural loraange, ñu jël pour protéger ko. Man nag laajuma dara, il faut mu leer, parce que sénégalais aussi xam nga ni ñuy xalaatee ak ni ñuy waxee. Benn moo tax ma ni loolu dafay jox dëgg li Alioune Ndiaye wax. Alioune Ndiaye nee na dëkk bii léegi ci dictature de la pensée la ñuy dund, maanaam dem na ba nga xam ni kenn sañatu la wax li nga xalaat. 17 millions sénégalais yëpp bu ñu d'accordoon ci dund loolu, man duma ci bokk. Man moom dee moo ma gënal bañ a bind wala wax li ma gëm. Man moom duma ci mos a bokk. Voilà. Léegi nag livre bi bi mu génnee, mën naa wax sénégalais yi ne leen jaay nañ ci loo xam ni de toute façon éditeur bi dina ko génne yépp dans le détail. C'est que livre bi un mois lay soog a am, te sur 3 mois la ñuy joxe ay chiffres, mais jaay nañ ci loo xam ni jàpp naa ni mosuñu koo jaay ci livre fii ci Sénégal bu jëm ci essai politique. Xëy na nag moom publicité boobu bi wax ji indi moo ko waral, te loolu tax nag ku mel ni Charles Faye nga xam ne sama xarit la, di sama naataango, dama ko dégg muy analyser, mu ni Cheikh Yérim Seck dafa choqué pour def buzz, pour mën a jaay, pour am ay milliards. Ma xamal Sénégalais yépp ni leen ñaanuma Yàlla dërëm bu jóge ci livre bi man ma lekk ko, duma ko def ci àdduna. Waxuma la sax, mais bët yi ci gaa yi teg ak li ma ci bind ak li ma ci liir lépp, xalaatuma lekk ko. Même du loolu sax dama ko narul woon. Dinaa woo caméra yépp ngeen ñëw, xaalis bu ci jóge Ñu jënde ko loo xam ni néew ji doole yi Sénégal dañ koy soxla, ñu jox leen ko. Parce que boo ko deful, dañ naan non, daf ko wax noonu pour effet d'annonce. Dama ni bu ñuy yóbboo li ñuy jëndee xaalis bi, recette yi danañ ko publier, wax ni tel nombre de livres lañ jaay, xaalis bii moo ci génn, lii lañ ci jënd, tel endroit lañ koy yóbbu. Dañuy woo caméra yëpp ñu filmer ko ba ñu xam ni tappale tax ñoo jóg ci loolu. Benn te loolu teewul, malgré liñ jaay yépp, teewul nit ñi dañu organiser woon benn sabotage commercial. Maanaam livre bi commencé rek, ñu jël PDF bi, ki ko def dem nañ ba identifier ko, Paris la dëkk, topp nañ ordinateur am, topp nañ téléphone am ba identifier ko. Gars yi ne ñuy porte ma leen bu ko kenn porter plainte, parce que li mu def daf ñu arrangé, parce que teewul ñu jaay livre bi papier bi. En même temps sénégalais yi mën a lire yépp lire nañ livre bi. Man li ma intéressé du am xaalis ci livre bi, nit ñi lire ma moo ma gënal fuuf. Te effet internet bi, jàpp naa ni sénégalais bu mën a lire rek lire nga livre bi. Man loolu laa ci jublu woon. Dama ni loolu dafa ma jox idée pour tome 2 bii di ñëw. Dinañ xool ni ñuy def ba sénégalais yépp lire ko, ñi am xaalis ak ñi amul xaalis ak ñi mën a jënd ak ñi mënta jënd. Parce que ce qui m'intéresse mooy xalaat yi may xalaat ci réew mi, sénégalais yi mën ci jot. Loolu moo ma intéressé. Voilà. Donc livre bi nag dafa ñëw, ñu wax ci wax yu bari. Par exemple, dégg naa ñu bari ni livre bi dañ ko commandité. Man nag jàpp naa ni mënumaa juddoo ci réew mi. Commandité mooy maanaam daal man nit ku tekkiwul dara laa koo xam ni nit a ma woo daal, teg ma fenn, ne ma daal: "Cheikh Yérim Seck, yow bindal lii, bindal lii, bindal lii quoi." Mais boobu xeetu yabaate mooy lan quoi? Man askan nit ñi dañoo gis sama kanam gii ñàkk fayda ku tax nit war a taxaw ma. Attends, man gis naa Bongo, man gis naa Mandela, man gis naa ku ne ci àdduna. C'est-à-dire kan moo sañ a Taxaw Sénégal, man Cheikh Yérim Seck, naan ma bindal lii, waxal lii, xalaat? Mais c'est extraordinaire. Man daal jàpp naa ne man ni ma jàppee sama bopp, ku ma xam xam ni ma jàppee sama bopp ak fi ma teg sama bopp, man Cheikh Yérim Seck, ak ni ma bëggee sama bopp, yaakaar ne mënoo gëm ni ma nit dina ma ne da ngay bind lii wala da ngay def lii. Yaakaaruma vraiment. Beneen bi ci topp mooy livre bi naka la ñëwee. Dama génn di tukki, di xool Sénégal, comme ni ma ko wax ci introduction bi. Bi ma demee Qatar di seetaani Coupe du monde bi, gis ni gaz bi ñu am moom la Sénégal am, te Qatar mën na organiser tey Coupe du monde. Pendant que Qatar di organiser Coupe du monde, Sénégal, tout le débat li leen intéressé woon mooy lan la Ousmane Sonko def ak Adji Sarr. Comme ni ma terminé introduction bi, mais ma ne lii ça pose problème. Àddina bi ñëpp di dem, ñu am gaz, am pétrole, war a organiser l'avenir. Tout notre problème mooy lan la Ousmane Sonko def ak Adji Sarr. Mais c'est un problème. Yooyu révolte yu mel noonu moo tax ma bind livre bi. Livre bi amul kenn, amul benn sénégalais laa wax bu xam livre bi en dehors de kenn nit koo xam ni benn information laa doon recoupé ak moom, bu xam existence su livre bi avant une semaine avant muy génn, amul ci àdduna. Mais en dehors de évidemment sama famille, y a des membres de ma famille yoo xam ni naturellement dañ koy xam. Jigéen bi ngay nelawal par force booy bind livre da koy xam. Mais amul beneen sénégalais laa wax de, beneen sénégalais. Boo gisee livre bi amul préface, loolu moo tax. Lii ba une semaine avant muy génn, ku dul Malick Gakou mosu ko ci sénégalais xamu ko, parce que dafa am ay vérification yu ma soxla woon ci affaire politique Sénégal, coalition yeeg ay date ak yu ma xamul. Ku dul moom xamu ko. Keneen ku wax ci Sénégal ni xam na existence su livre bi ku dul Malick Gakou avant une semaine avant livre bi, waxul dëgg, en dehors des membres de ma famille. Bon, parce que yeneen yi soxlawu ma vérification, parce que livre bi li ma bind yëpp ci document laa ko bindee. Mais coalition politique yi, xam nga mag Malick Gakou comme dafa xam affaire te coalition yu bari moom moo ko defar. Am na yoo xam ne bi may bind le chapitre là sur Idrissa Seck mburoog soow bi, ak bi may bind le chapitre sur la tâche de la troisième candidature, il fallait ma vérifier ay affaire ak moom. Bi may vérifier ak moom nag la comprendre ni man mi am na lu may bind.
Mais en dehors de moom, kenn ci Sénégal xamu ko. Képp ku wax ni xam na ko, waxul dëgg. Ma ne li ma jublu woon ci livre bi mooy susciter débat, maanaam li ma jàpp ni mooy problème mu réew mi, ma dut ci baaraam pour nit ñi joxe seen xalaat. Débat bi nag, bi ma ko suscité, am na ñoo xam ni wax nañ wax joo xam ni intéressé na ma. Par exemple Sénélec, compagnie d'électricité Sénégal, ministère de la pêche, mise au point yi ñu def, xool naa ko, rectificatif yi xool naa ko, jàng naa ko, intéressé na ma. Ñoom nag dama wax ñu weddi, waaye Yàlla def na Mamadou Lamine Diallo, bi mu liiree chapitre 5 livre bi nga xam ne mooy wax ci affaire Sénélec beeg électricité bi, lire article 9 ak lire chapitre 9 livre bi nga xam ne mooy wax ci wàllu napp bi, dafa déposer Assemblée nationale procédure pour créer deux commissions parlementaires. Benn bi enquête ci li ma wax ci chapitre 5 bi, benn bi enquête ci li ma wax ci chapitre 9 bi. Commission d'enquête yi, bu ñu liggéeyee, Sénégalais dañu xam ba xam man maa wax dëgg wala CES moo wax dëgg wala ministère de la pêche moo wax dëgg. Commission d'enquête yi ñoom rek lay xaar, document yëpp mi ngi ma yor, bu ñu ma woowee ma jox leen document yëpp. Bu ñu liggéeyee, Sénégalais dañ xam ba xam chapitre 5 bi li ma ci wax mooy dëgg wala li waa Sénélec wax mooy dëgg. Dinañ xam ba xam chapitre 9 bi li ma ci wax mooy dëgg wala li waa ministère de la pêche wax mooy dëgg. Loolu moom mi ngi suñu kanam. Am na yeneen intellectuels yu bind yoo xam ne d'accord ñu ak li ma kii, mais respecté naa li ñu wax. Ku mel ni benn chroniqueur bu tudd MLD bind na loo xam ne lu metti la ci livre bi, mais respecté naa loolu te lire naa ko. Am na benn expert pétrolier bu tudd Abdou Latif Kane, ni mu bind interpellé na ma, pourtant d'accordul ak man. Par contre ñi nga xam ne nag seen yaay ak seen papa dañu jur saagakat, ñuy saaga, ñooñu nañu mere seen yaay ak seen papa. Vraiment ñooñu moom nañuy saaga, parce que man naka man xaw ma nag ngay mën a juddoo cim réew, jigéen jur la cim réew, ngay saagaal keneen koo xam ne jigéen moo ko jur ci réew mi dans les mêmes conditions ni la jigéen jure. Loolu ku mu dal rek, je pense que li la dal doy na sëkk quoi, jartul sax ñu lay jéem a kii quoi. Nit ku dem bay saagaal nit, yow sa ambition, sa àdduna mooy saagaal nit, c'est extraordinaire. Donc ñiy saaga moom nañu continuer saaga, sama yoon newul ci ñoom.